Su nekk da ngay xam ne ñii kat dërëm bi am lañ ciy jiital, wala bës rek lañ ciy jiital, waaye du xam-xam, du wax te Yàlla tax, waaye du wax tamit ngir dimbali doomu aadama yi. Loolu ko dafa bari lool ci jamono ji. Te ak sëriñ fi ndool ni ma naan daa pëccoxoo, da ngay gis ko am te ni mu ngi woon ci métier ba doxul sax, mu bàyyi ko ci daal di ñëw ci sëriñ si.
Déedéet.
Jàpp ne waaw. Jàpp ne mbir la moo am te ni da ngay ñëw rek commencé.
Mais lu leen di feeñu, lu leen di wax loo sëriñ si? Man daal bëgg naa feeñu rek, muuru na dafa am lu ma feeñu rek. Commencé di dëbb ay këriñ, def ko si butéel.
Bari na fi nag.
Def si ndox.
Loolu nag soxna na fi moo fi bari lool. Mooy li ma la wax rek, léegi fit wi win ci leen ci li win ci boole mooy yéeme. Ay ko toog ni damaa amee jinne, damay def nangam, lii damaa dugg, lii da nga may nangam, waaye boo xoolee xam ne kii ay tappale képp la. Moo tax li ma la wax sànq rek.
Mais client yi, est-ce que ñu ngi gis résultat?
Waaw, waaye mooy li
Boo demee si kuy dëbb këriñ, lay ko ba mu moo ko def si ndox, sangoo ko 3 fan, doo gis de, mais da ngay ñëwaat. Est-ce que du tamit ñi ngeen da ngeen di jàpp client yi ci gàllaaj ba ñoom du ñu mën a dem feneen, mais du ñu gis aussi li ngeen leen di liggéeyal?
Képp kuy def loolu di ko jox nit, nit kooku bu du ñëwaat mukk. Mooy li ma la wax sànq rek, nit ñi moom dofuñu te xam nañ fi ñuy jariñoo te xam nañ fi seen aajo di fajoo. Waaye ak naxee li ma wax sànq ni ku ko seerafal lim ni 3 at la, année bi ko defee ak année bi ko ñëpp xame ak année bi la ñëpp bàyyee. Ñaat nga fi déggoon ñoom te ni amoon nañ bës lool ci ay sëriñ te déggatoo leen.
Ani Yàllaay kese moo fi newoon di suuf ba noppi di volé, naa ko invité. Mara Niass naan dina am surprise. Am na tam kuy def tañlaay bi, xam ngeen ki may wax, kiy def musóor bu mag a mag bi toog, ku góor la de, xaw ma turam, sëñ Aas. Ñooñu ñëpp foog ma invité parce que sénégalais yi ñoo ma yónni ne ma dañu sonn ci TikTok beeg sëriñ si.
Moom daal am na ci ñoo xam te nag macha Allah ay borom xam-xam lan, ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Loolu moom lu am la. Waaye ñi ci nekk doon ay dóorkat, doon ay kamatara ngam xamuñu dara.
Kamatara mooy lan?
Mooy ñi nga xam te ni da ngay ñëw ci soxna na fi moom Yàlla may na ko xam-xam. Mu jël ay feuille rek jox la ni la sëñ Leemu boo demee bii ci noob la jëm, bii ci bayre la jëm, bii ci nangam la jëm. Nga xam te ni yow boo waa soxna na fi ni mu la ko joxee noonu rek nga koy toppee.
defee
Bu la feuille yi réeree moom dootoo mën a ñaan. Loolu kooku mooy kamatara nga xam te ni copie lay di xool di bind ni nga ko waxee rek noonu la koy defee. Def turu fii ku góor ki wala def turu fii ku jigéen ki wala li nga ne ko fii bayre li nga nangam ko fay def pour bayre la mu defee ko noonu. Kooku mooy kamatara.
Kooku nag kooku dina jàpp ba.
Mën naa ñaan mu nangu, mën naa bañ a ñaan mu nangu. Même sax ki nga xam te ni am na xam-xamu asraar tey war a aju ci moom, aju ci moom muy ay xilmu nujum, xilmu adat, xilmu xuruf, ismullahi axsam, xilmu ramli, di xam-xamu seet boo xam te ni mënta ñàkk gis ab sëriñ xam ko. Yooyu mën naa daje ci yow, yooyu yëpp tamit nga ñaan sax Yàlla du nangu, waaye li ëpp solo.
Seet nit gis ko nii, am na seet nit gis ko nii.
Ci bi wér.
Nii ne su ma la noonu loo gisul tonton Papis di nga ko gis.
Waaw, fi mu toll nii. Ramli
baat rek pour parce que man dama bëgg ñaar rek mooy Papis Bodian mi.
Waaw, xam nga ramli mën ngaa jàkkaarloo nit ki di ko wax. Su la waxee turam ak année bi mu judd ak tur yaayam, mën ngaa jàkkaarloo moom di ko wax te loo ko wax du deñ. Loolu nag mooy yombul ndax xam-xam la boom te nii Yàlla mooy yónni yonent Yàlla Idris, Jibril mu jàngal ko yonent Yàlla Idris.
Yow bi ngay def ban la yow?
Ramli boobu laay def nag.
Mooy tur, sant ak année de naissance.
Nga xam te ni Yàlla defal na fa ci ay ndam lu bare bare ndax musuma cee seetal doomu aadama nag. Te néew ma gis nga ma. Ndax day xam-xam boom te ni Yàlla ci boppam moo yónni Jibril mu jàngal ko yonent Yàlla Idris. Ba wax na ni waa Banu Asad dëkk yonent Yàlla Idris bi ñu ñëwee ci Seydina Mohamed ay jamono di ko siyaar si, dañ koo laaj ne ko ndax xam-xam boobu di ramli mën nañ koo wéyal. Yonent bi da leen neex ko ko ci defee na ko Idris doon defee dagan na, waaye ko ko ci deful noonu daganul. Man nag xam-xam boobu laay seete, nga xam ni naa ci profité sax wax la ne soxna na fi. At 2024 bi xëy na maa ngi doog a génne ci média. Ndax dama voyagé woon, nekk moom Sénégal. Waaye li ma ciy dikke mooy seet goog nga wax dinaa ci baaxe doomu aadama yi bari dimbali leen ci, muy damay def gratuite.
Déedéet.
Waaw.
Seetalal ma ñii
Damay def seetu.
Sama ñii sëñ Léemu maar nii. Am na lu ñu war a gis ci moom. Tonton Papis sax dama kaa rus cuun. Day waaj a takk ñaareel. Seetalal ma leen. Man moom lu awma lu ñuy wax ci man. Mais ñii vraiment bëgg naa nga xoolal ma seen biir. Nga ne dangay maye.
Waaw, loolu daal defoon naa ko daaw nag Gàmbi.
Waaye damay wax ni lépp looy def ci réewum jàmbur, sama réew, sam réew la gën a yell.
Dëgg la.
Donte nag Gambie ak Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Waaye defoon naa ko fa daaw. Te loolu Modou Kara mu mën na ma cee seede bu Gambie. Ndax dama leen free of charge laay def.
Free of charge.
Maanaam gratuit. Dama leen ku ma woo naa la seetal gratuit, waaye fii ak 2 semaine.
Fii noo koy tuddee?
Fii moom dama koy tuddee xanaa papi.
Xool doo fay.
Waaw, xool daal te doo fay.
Of charge, dëgg la.
Maanaam daal dinaa profité baaxe ko nit ñi, ku nekk xanaa Sénégal te mën na ñëw sama kër Almadi. Boo ñëwee, incha Allah, na la seetal gratuit.
Waxaaleen fuñ lay jotee, sëñ leen may naa la.
Waaye la ma cay dolli tamit, fii ak 2 semaine laa koy def. Ñaani tamit gratuit laa koy def. Ak aajo ju waaye
Waaye
te yaakaar naa loolu moom ba nga dalee nekk Sénégal ba léegi mosoo seen gis sëriñ bu ko def.
Déedéet.
Te def naa ko.
Nit ñi di leen escroquer, lekk seen xaalis yi, dem ci réseau yi, parce que man, sëñ Léemu, gëm naa ni dinaa ñëwaat ci loolu ñu jeexale ko, mais man gëm naa ni sëriñ bu man doo nekk ci réseaux sociaux yi di wax xam parce que ñi man amuñu temps, normalement waruñu am temps.
Mën naa nekk sax nga génn.
Ablaye Diop Khass par exemple, moom dégg naa mën na moom. Chéri chéri Soumboulou, dégg naa.
Ndeysaan.
Ay na ci quelque chose rek.
Waaw.
Mais pas surtout aussi, hein, Ablaye.
Xam nga nit mën naa am xam-xam sax nekk ci réseaux sociaux yi, ndax it dañuy wax ni comme ñi xamul ñoo mën a génn yorul làmmañ di wax, ñi xam waroonoo génn ñoom it ngir daaneel ñooña. Loolu dafa am solo. Kon diñ ci gis ko xam, waaye diñ ci gis ko xamul. Kon réseaux sociaux yi loolu moom du ci dara, ndax nit jamono mooy dox. Bu njëkk nag bala ngaa xamul sëriñ da ngay dégg ñaan sëñ diw nangam mu ngi dëkk sàngam, mu ngi dëkk sàngam, ndax boobu média amut, réseaux sociaux yi amul. Waaye nag jamono ji daa toll jamono joom tes nii bu ñi xamut di génn di yàq métier bi. Te it ñi xam baax nañu génn ñoom it di défendre métier bi. Moo tax sànq li nga wax sànq ci ñi am tes ni ay tappale rek la nekk ci réew mi. Ak i bëgg bës ak i naxaate, jar na ñu jóg ci ñoom bu baax a baax ngir loolu bañ a amati ci réew mi. Ndax loolu dafa war a jeex, maanaam nit ki yëkkati alalam xamoo nu mu ko amee, surtout Moodu mooy nag ñu ngi ciy bëgg a dee. Jox la ko.
Des témoignages si YouTube bi.
Jox la ko te Europe métti na.
Mais Lan ngay proposer pour éradiquer à ça? Parce que émission bi ñu ngi may wax ni li ci des bëriwul. Boo doon proposer ay solutions pour vraiment arnaque bi cesser autour de ce que vous faites, parce que nag il faut dire qu'on reçoit pas mal de retours wala de suggestions pour ñu dimbali nit ñi. Booy déglu tës di déglu yeneen émission faits divers yi, da ngay xam ni sëriñ si sonal nañu askan wi. Sëriñ si mënul, waxuma ñëpp. Léegi tey boo doon proposer solution pour loolu dakk, lan lay doon?
Ah, solution bi daal moom du neexee réglé nag. Ndax nit ñi moom daanaka jamono ji kii telli telli ci internet bi di wax ay wax yu rëy, moom la ñuy gën a jublu. Léegi nag fekk nit ñaa ngi def loolu nag, réglé ko mën naa bañ a yomb. Waaye li am solo, man moom sëriñ si laa koy dénk rek, ñu ragal Yàlla ci li ñuy séq ak doomu aadama yi, ba ku mënut nga bàyyi nekk ci li nga mën. Waaye ki manit buy defal tamit nit ki mu defal ko loo xam te nii lu muy gis lay doon, wala mu def ci àq ba mat sëkk, li ci des mu bàyyi kook Yàlla suñu borom. Ndax dañuy wax ne ñaan moom bu la nit ki wóoloo ba ñëw ci yow wax la ay mbiram, nga taxaw ci tem la ca war lépp nga def ko, foo jaar Yàlla fekk si la si. Waaw, waaye te moytu tamit ab sëriñ nga yàq nit, maanaam soxna Nafi defu la dara, nit ñëw rek ne dama bëgg nga yàqal ma soxna Nafi, liggéeyal ma ko mu dof wala mu dee.
Yooyu am na.
Waaw, dafay am, ndax sëriñ lu ne ngay dégg.
Man ak maar ñu bëggante rek nga dëddaale ñu maar dem ma dem, loolu ñi koy def.
Man bu yàggul rek am na soxna su ñëw ne ma sama borom kër laa bëgg nga liggéeyal ma ko mu faatu. Wallaay lazim.
Déedéet.
Loolu yàggul.
Liggéeyal ma sama borom kër mu faatu.
Wallaay yàggul, yàggul dara.
Subhanallah.
Te li ko waral du lenn lu alalu àdduna. Waaw.
Ku bëggoon doon.
Waaw, ndax borom kër bi daa bëggoon a takk benn soxna, mu yëg ko.
Xale yi. Xale la.
Mu yëg ko, waaye bi ma ko waxee li ma ko ci tegal, dama ne ko man daal mën naa laa defal loo xam ne moom bu la daawul jox dina la jox ba nga doyal, bu la joxul woon bopp dina la jox bopp, bu ngeen déggool woon di ngeen déggoo.
Waaye doo rek.
Waaye dinañ nag tamit seen diggante ba kenn du ci man dara. Waaye nag te di ko sànq ngir lan akub dërëm, donte xam-xam mën na lépp te Yàlla may na lépp, man joxuma ci côté boobu. Te loolu bari na jigéen ñoom te ni ñu ngi koy def seeni borom kër. Buñ ko mënta, buñ ko deful ci sëriñ si, bu jàppandiwul ñu def ko ci ay pexe.
Jigéen ñaa ngi rey seen borom kër yi ci gàllaaj.
bari na Te bari na.
Faat.
Boo doonee ab sëriñ nga ci gën a xam dara. Te Boo nee ab sëriñ ngay gën a xam ni tamit da ngay gis ko am te ni day ñëw ne la sëñ bi damaa bëgg nga yàqal ma Nafi Jéy, te boo xoolee da ngay gis ni Nafi Jéy defu ko dara.
Mu jàmbur ku ko yàq.
Mais du lenn lul xolub kiñaan ak gis na nit ñi moom.
Réew mi.
Ku leen jiitu la ñuy bañ. Yéene wuñ kenn dara. Da ngay faral di dégg ñu naan sax man nit nekk nit ñu bari nag seen jafe-jafe li leen ko teg soxna na fa ñoo ko teg seen bopp.
Mooy lan?
Mooy dañuy fawee xol. Te xol du caaxaan.
Xol mooy lan? Bëggante.
Maanaam nga ni Yàlla xam na ni li ma yéene sama Nafi, sama bopp laa yéene Nafi Jéy.
Fekk du
Te du dëgg. Loolu day def effet, day def retour ci yow. Te loolu sénégalais yi buñ dee 1000 man naa ne.
Kon yooyu nii comme man maar billaay li ma la yéene, lu ma yéene sama bopp naa la ci jiitoog yooyu. Kon li ma ko yéene moom ci sama fort ci man lay ñëw.
Bari na ñu koy wax ci làmmañ wi la yem, waaye xol boobu boo xamee yéene wala lu baax sax. Moo tax yéene ju baax dafa am solo, naan yéene néeg la borom a cay fanaan.
Ay man Teema bàyyi di wax loolu, yéenewu ma sax kenn dara, mais loolu man.
Non, waaye boo amee xol bu set.
Dama naan nit ñi lu ma la yéene, ñenn saa yi sama yéene nit may ma jàmm ñaan ko lool.
Waaw, boo amee xol bu set nag, te li ngay wax di dëgg.
Te ak ay waatu sénégalais nag lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu.
day def Day def retour ci yow.
Moo tax jiitu nañ ci lépp ñii.
Te loolu mën naa cee ni misaal ci président Diomaye Faye. Bi muy tiim président Ousmane Sonko di ko wax ne que yaa nu suñu candidat, yaay suñu président, yaay suñu lépp, yaay suñu nangam, nga xam ni kii xol lay waxe ak yéene, li muy wax triché wu ci. Ndax léeg-léeg nga gis nit sax ci barab muy wax loo xam te ni la ko wax mais gëmu ci dara.
Tubaab tuddee retour de flamme.
Waaye ba muy wax Ma ngi noonu nag.
Retour flamme.
Ba muy wax nag da ngay gis ni kii xol lay waxe ak yéene, waaye yéene néeg la borom a cay fanaan, moo ci mujj fanaan. Te suñu borom dafa wane foofu sax ak kéemaan bu rëy. Lay xam ne Yàlla du kenn. Mooy ak falam da koo jaarale ci doomu aadama. Nga xam suñu borom ci doomu aadama la jaarale palu président Diomaye. Ni Ousmane Sonko joxoñal kii rek ma ànd ci.
Très bien.